Khalifa, loolu gën a ndolloo sénégalais bi la, ndax benn rek ci ñun ñi dëkk ci banlieue tey di jël TER, da ngay gis ñuy bàkkoo TER. Naam, baax na, am na solo, lu jàppandil la ñenn ci dem ak dikk, mais ñan ñoo koy jël? Ambulant biy góorgóorlu, amul am xëy, joxuñu ko am xëy, amul fu mu mën a teg dara, amul financement, xëy dugg Dakar lijjanti benn 3000 francs, su demee jënd ñaari seulement ñett wala benn ceinture, ambulant ko biir Dakar, wala day dem pour rango. Su demee dañ koy jox marchandise, bu rangoo jaay ba pare, jël lam ca am, del dem verser ki ko rangoon. Kooku di taaba taaba, su waree dagg benn ticket 1500 wala 2000, astafurlah, 1500 wala 1000 par jour, wala muy dagg ticket 500 francs par jour, te la muy am ëpp loolu, war a indi këram fa mu dëkk, muy fay luyaas, war a yendu fa muy yendu pour añ. Après pouvoir d'achat bi, li El Hadj di wax mooy kooku est-ce que dina avancer bu fekkee mi ngi jël TER te tegale ko beneen moyen transport, te transport yi fi nekk nga xam ne transport urbain la, balaa mu ci mën a am accès pour ñibbi, des fois lu metti lay daj ci yoon bi, embouteillage, njëkkante, xat, maam ñàkk respecté doomu aadama ci biir, muy ngay gis car yi njëkkante ci kaw tali comme course, maam loo xam ne nii Xalifa doo xam lan la. Léegi nag bu ñu demee ba toll foofu, dama naan état ban warteef la am di bàkkoo li nga xam ne mooy BRT, te waroon a mën a jëmbalaat Dakar Dem Dikk bi nga xam ne Ablaye Wade ba mu koy wax Dakar Dem Dikk ngir jàppandal mbir mi, ba mu koy wax suñu bëri dañ doon ree. Ba mu toogee di def conférence de presse di wax bay turu Dakar Dem Dikk, di annoncé ni dinañ am bis yoo xam ne ku ñëw doo laajte, soo xoolee numéro rek da ngay xam fi nga jëm. Boobu tataay la doon junj, mais xamaguñ ko woon. Léegi nag comme nit da ngay am vision, malgré teg nga vision, mais fexeel vision boobu dem ba mën a jàppandal ki nga xam ni sénégalais lambda, citoyen lambda, lépp lu mu mën a am, mën di dem di dikk, su feebaree faju, su bëggee jàng-jàng, su bëggee am déplacement mu jàppandi ci moom. Mais nag malheureusement que BRT bi lan donc moom ci gën a naqari, Xalifa, inauguré nañ ko, ban heure lañ ko inauguré? Benn ñaar, ban heure lañ ko inauguré? Ñaareel ba mooy inauguré nañ ko ba pare, ndax tey jii demal xool ndax ci arrêt yi ak ci gaar yi mi ngi daw wala dawut, wala semaine bii ba semaine bi ci topp ndax mi ngi daw wala dawut, wala bu dawee semaine bi daw ba weer bi di dee, est-ce que fii ak ñuy egg élection yi dana daw wala du daw? Campagne lañ ci jublu, propagande lañ ci jublu, mais chantier yi da lay leer ne boo fa rombee xam ni par rapport ak yeneen BRT yi nekk ci yeneen dëkk yi nga koy xool ak bii ni mu war a mel dëgg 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 ak li ko war a accompagner, di nga ni des na de. Waaw, pareegul. Luñ ci jublu di ko inauguré heure bi nag, malheureusement que bu ñu inauguré woon aéroport bu gën a rafet jamono jii jii, teewul askan wi changement lañ bëgg. Mais BRT bi ay la yéwén mënoon nañoo bàyyi benn yoon ba mu pare rek ñu door ko inauguré.
Mami, ndax du ñu gis li ñu gisoon ci li nga xamante ne moom mooy TER bi ak li nga xamante ne moom mooy raay bi nga xam ne dawoon na ci moment wu màggal gi nga xam ne dañ ko ubbi woon, te amaana ñu bari jàppoon nañ ni dafa teeloon ci ñu ubbi ko?
Waaw, xam nga man Khalifa, muy BRT muy TER bi, ay mono laa leen tuddee, ñu wujjewuñu kenn, ñoom kese seen yoon. Te Sénégal man dafa am loo xam ne saa su ne dafay metti, muy que ni balaa ñuy tabax faaw ñu yàq. Dañuy détruire pour construire. Tey TER bi ba léegi jusqu'à présent am na askan yoo xam ñu ngi jooy bi ñu leen délogé ba léegi fa ñu war a dëkk xuraas daanu xëddeem. Te BRT bi biñ chantier yi am inondation bi nekk Dakar, BRT bi yokk na ko chantier yi. Léegi nag da ngay xool tey chantier yu inachevé ñuy dawal BRT à l'honneur de quoi? Parce que ñuy jëm le 25 février, ok, suñu train de vie bi nga xam ne état bi da ko exercer suñu kaw, suñu pouvoir d'achat àttanu ko. Benn ñaar, suñu ay doom réew yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci biir TER bi, que ce soit muy BRT bi, ku ci nekk rek soo ko laajee salaire bi muy am, sa loxo dafay daal di dal sa gémmiñ. Mu nekk loo xam ne tamit lu déplorable la. Sénégal boo xam ne dafa bëgg émerger, nan ngay émerger en exploitant tes propres jeunesse? Nan ngay émerger? Ngay xañ sa askan dund bu féex, ngay xañ sa askan dëkk, di xatal sa dëkk ci lan? Ci ay tabax yoo xam ne après finalité bi lan lay nekk? Benn inondation bi dafay yokk fii Sénégal. Tey su fekk diggante RTS ba Petersen, BRT bi ni mu ko def ak ñun pour ñu am accès suñuy dem virage ba viré bu ñuy viré, temps boobu ñuy perte mënoon na ñàkk, parce que tamit donte tey jii luxe la ko état bi jàppee.
Parce que ni mu koy promouvoir di à chaque fois muy promouvoir ne BRT bi dina daw, dina daw et autres, luxe la ko jàppee, nécessité la, parce que population bi ñoo ko soxla. Mais population bi, ndax c'est le moment ñu indi leen BRT bi ak coût tarif bi nga xam ne moom lañ ci def, ak fi réew mi toll.
Am na solo bu baax, Hadj Mansour. Dañuy dem ci conférence de presse bi nga xamante ni coalition Sonko 2024 doon nañ ko amal. Ñu gis ni démb ay révélation, ku ci mel ni peut-être ay Daffé Dame Mbodj ak nga xam moom mooy El Hadj Malick Ndiaye gi yëkkati nañ ci ay kàddu, ndax li nga xam te mooy coalition bu bees bi mën na def feu et flamme ci élection présidentielle yu 2024 yi.
Mais ça c'est évident, Khalifa, coalition Sonko 2024 foog mu def ay foog mu percer bu baax. Parce que dafa méngoo ak Sénégal yi dañu bëgg changement, dañu dégg, dañu bëgg ay message yi dalal seen xel ci wàllu changement. Dañu bëggul ay message yu leen di percuter, dañu bëggul ay message yu leen di sonal, dañu bëggul itam ñu leen di bundu xataal. Khalifa, maa ngi seetaan démb benn reportage des jeunes sénégalais yu aw Nicaragua pour dugg États-Unis. Ma dégg ku ni moom dépensé na plus de 8 millions. Kenn ni dépensé na plus de 6 millions. Alors yow 2 millions ngay ut pour commencer liggéey, boo na muta daanoo, boo na muta tëj. Donc nit ki nekk mun na am 8 millions fii nii di liggéey ba am ko te du am confiance toog fi mu ko amee. C'est-à-dire loolu ni nga koy jàngate, ni ngay jàngate loolu. Du xale yi dañu bëggut a liggéey, du xale yi dañu amul vision, du xale yi dañu amul courage, du xale yi dañu amul jom, du xale yi dëkk bi dafa metti. Mais loolu dafay wane benn échec bu am ci, c'est-à-dire un pays boo xam ne amul li arab di wax jazibiya, amul lu mën a attirer ndaw ya fa nekk pour ñu xemmem ko toog fa. Xam nga Baye Moussa, dund du ay millions de, du dajale ay millions. Dafa am benn épanouissement boo xam ne bokkul ak luxe te dund laaj ko. Dundin laaj ko. Loolu la ñu lajj ci wàllu communication, ci wàllu gestion de façon globale pour suñu ay ndaw. Ndaw ñi dañu amul lu dal seen xel. Ndaw ñi ñoom ñooy xeex, ndaw ñi ñooy manifester, ndaw ñi ñoom la ñuy tappase ak seeni yeneen i moroomi ndaw yuy sol ay tenue te bañante wuñu. Ndaw ñooñu ñi leen di jëfandikoo di ay vieux yoo xam ne ku nekk dafay continuer di veiller ci intérêt ba nga xam ne tey ki dajale 10 millions amatul sax confiance pour toog fii. C'est-à-dire confiance boobu ñu war a def ci suñu ay ndaw dafa am lu mu laaj. Confiance boobu dafa am lu mu laaj. Justice am na lu mu ciy doxal, justice am na lu mu ciy doxal, respect am na lu mu ciy doxal, mais fexe jox ndaw ñi politique espoir am na lu mu ciy doxal. Yooyu yëpp nag bu demee ba dàqu, ba ndaw ñi mel ni ñu gajadam di dem, mag ñi mel ni ñu gajadam di dem, dund gi di gën a metti, ngay denc 20 millions te doo am espoir pour mën ci am bénéfice, pour mën ci génn, ñu am lenn lu ñu la xañ, nga jël xaalis boobu voyager ko foo xam ni xamoo voyage ba loo fay fekk, souffrance, coono, métit, bàyyi sa néeg, bàyyi sa salon, bàyyi sa luxe, après di fanaan ci ay mbedd wala di fanaan ci ay centre wala ci ay jàkk wala ci ay juma, amoo lu la gënal bàyyi boo sañoon toog Jolof. Loolu nag yaakaare wuñu ko ci lu dul ñiy def politique. Ñi def politique nag, ñi fi nekk ñi am na lu ñu wane. Jeunes yi demandé wuñu la continuité, parce que 2020 ba léegi dafa metti ci Sénégalais yi, dafa metti ci jeunes yi, ba tax na demandé wuñu continuité. Li ñu demandé mooy changement. Dafa war a am changement. Changement boobu mu war a am nag dafa bari ci géew politique bi ay dilkat, bari ci géew politique bi ay businessman, bari ci géew politique bi ay commerçant. Ah, li koy firndeel la ngi nii: ñaata nit ñoo noonu ay candidat lañu?
Bari na.
Bàyyi nañu tey. Te ku bàyyi am nga koy jàppale ji. Li nga séq ak moom ba tax nga koy jàppale bi, on sait jamais. Par contre, coalition bii nga xam mooy Sonko 2024, ay nit yu crédible, ay nit yu talu sax di jaay kàddu wala fa ñu jëm ñu am lu ñu fa séentu en retour ci wàllu bénéfice. Nga xam ni ñu dajaloo fii benn xemmemteef la ñu am muy changer Sénégal. Xalifa bi nga commencé wax ba léegi, ay problèmes yu Sénégal di dund te ñu mënoon cee mucc donc ngay wax moom ngay relater. Investissement boo xamul ñaata la, Ay étrangers yu ëpp doole gën laa xejj di exploiter sa suuf te mënoo ci dara. Dund gu cher, location bu cher, ndaw yi amul yaakaar. Mais loolu li koy indi mooy changement bi nga xam ne ci ay élections lay jógee. Te gis nga, wax naa la fi benn jour ni la képp ku remplacer Macky Sall, ñemewoo fee def lu yées Macky Sall, te ñemewoo doxale sax ni président Macky Sall doon doxale, parce que sénégalais li ñuy mayee ki leen jiite, li ci gën a yomb ñu maye ko, mënatuñ ko may keneen te ñu may ko Macky Sall, dootuñu ko may keneen, parce que sénégalais yi dañu yeewu te pour gouverner leen dafa am lu muy laaj léegi. Ci taxaw ci seen ay besoins, ci régler seen ay jàmbat ak seen ay soxla. Xalifa, fépp foo laal, bu dee ci côté dëkkuwaay, xam nga li ci am, ñu ngi koy waxtaanee boobu ba léegi. Bu dee ci wàllu emploi, xam nga li ci am. Bu dee ci élevage ak agriculture, xam nga li ci am. Bu dee ci transport, xam nga li ci am. Bu dee ci banque, xam nga li ci am. Bu dee ci gestion bu leerul, xam nga li ci am. Bu dee détournement, xam nga li ci am. Bu dee bépp jalgati, xam nga li ci am. Waxaale wu ñu wàllu éducation. Waxaale wu ñu wàllu enseignement supérieur. Waxaale wu ñu wàllu santé. Waxaale wu ñu wàllu formation professionnelle. Waaw, yow di nga ubbi ay école wala nga joxe autorisation ñu ubbi ay école jàngale formation professionnelle théorie, nga fekk ay centre de formation pro pratique qualifié, nga déguerpir leen.
Déedéet.
Pour intérêt keneen. Yow nee nga da ngay tabax ay centre de formation privé, jàngal nit ñi ingénieur xawma lii, génie lii, génie nangam nangam, yokk nañu filière, léegi mun nga am diplôme spécialisé wu ci automobile. Waaw, ki jàng automobile pratique, liñ ko xeebe donc mooy tenue bi takk bi muy sol, tax nga déguerpir 5000 nit ci benn place. Intérêt kan? Ci place bi nga xam ni ci même espace bi ñi fa dagg kër di ko jaay. Boo fa laajtee prix kër, du yées daanaka 100 millions benn terrain, du yées sax 100 millions. Espace booba lañu génne ay nit yu fa nekkoon di liggéey bu yàgg ba mu jarul woon 200 000, jox ko benn nit boo xam dafay bénéficier wu ci ay hectares yi suuf yu benn 300 mètres carrés boo fa dagg bu nekk mënoo ko am moins de 100 millions. Bakar fego googu pour la ñu koy jagleel kenn? Man nguur laa, du ma ñëw yëkkati leen, transformé ko sama centre de formation boo xam damay aider waale tout le monde. Sénégal dafa war a développer ci automobile. Suñu nguur yi, li leen nax mooy ni ñu mën a jënde oto bu 100 millions di ko changer chaque 3 mois, la ñu foog ni loolu moo valable pour tout le monde. Alors nit jël na oto dawal ko 10 at, muy panne, muy dépanner, di soxla fu mu koy dépanner, di commander ay pièces muy ñëw, parce que foofu la am amam toll. Parce que dañuy fàtte yenn saa yi dañu jiite aw askan wu dafa ndóol. Boo toogee gars yi nga dégg seen ay discours bu ñu lay wax ci ay réalisation, da ngay xam ne ñii di wax ni nawlawuñu ñi ñuy jiite, ñi ñu jiite, maanaam les subordonnés, le peuple nawlawuñu leen. Parce que jàpp nañu ni peuple bi amuñu xel pour mën a décortiquer seen ay kàddu, seen ay discours. Te bu ñuy wax sax seen xel di du dal, parce que xam nañu li ñuy wax du ñu nekk à l'aise. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, Xalifa, Sénégalais bi dafa bëgg changement.